Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, waxtu bu mën a doon ak jamono bu mën a doon ak fu mu mën a doon. Bu ñu koy wuuji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëggi jullit. Taqwallah nag, ku ci teg tànkam ba mu yàgg ba yàgg, Yàlla dana ko leeralal dëgg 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 fu dëgg nekk ak fu ay caaxaan nekk. Laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ana fu gën fu nit di yendu ji, di fa waxtaani wala mu di fa gonnali ba mu guddi mu tëri? Ana fu ca gën? Mu ne fa ca gën mooy koo xam foo mooy foo xam ne fii kañ fay fekk, bu ci sa bët ne toq rek mu fàttali la Yàlla, waaye su waxee nga jariñu ci ab xam-xamam bu am njariñ. Waaye nag loo fa yàggadi yàggadi, dana la fàttali àllaaxira. Ñu gis nag ci mbindum sëñ bu mag bi mel ni mbind moo xam ne bi weeri rajab teroo ba léegi, ku nekk jël na ko wan ko moroomam, ndax jàng nañ la ca nekk. Am na ñoo xam ne dañ koy jàng rek raayoo ko, te fekk daf caa digle tere, daf caa jëfandikoo kàddu yoo xam ne ku nekk war naa xool ba xam moom ca la bokk wala bokku ca. Tudd naa fi léegi ne woote na, ñaaxe na, digle na. Mbooleem ku ànd ak moom te aju ci moom. Aju nag, ku ko xamul nuñ koy defee, mooy ni poto di def ci ab miir. Miir birig yi na muy def ca poto ba, noonu la ñuy ajoo ci nit. Sëñ Mat Leen Jóob Dagana laajoon na ko ne ko: aju ci yow nuñ koy defee? Mu ne mi ngi mel ne dàllu joggi dara, dàll woo xam daa joggi dara ne ko naaj, moo xam si ngom la, moo xam ab laax la, day yem ca dàll wa képp, taq ci rip, taq ca ne ca lapp. Am na ci yoo xam ne dàll wi mën naa ànd ak moom ba màggat, ba bàyyi tàggoo moom jox ko keneen, waaye du tàggoo moom mukk. Xanaa la koy tàggaleeg moom mooy mu dugg foo xam ne dañ ne xool leen dàll yi ba xam li mu indaale lu mu xet gi soppiku na ci biir dàll yi, ñu ne seet leen seeni dàll ba xam dàll wañ gis loolee nag moom dañ koy daal tàggaleeg dàlloo fa saasa, ndax dañ koy xeet bokku ca. Yal nañu ci Yàlla musal. Nee na mi ngi digal mbooleem ku ko topp aju ci moom nga sàmmoonteeg lim bind fii. Ku ko topp yaag caag la cay njariñ lépp da nga ca jot, waaye ku ko jàng raayoo dem sa yoon dellu ca la nga nekkoon it, yaag caag lu cay dal kooku lay dal. Bokk yi nag ci jamono nangu nañ xissa bu nañu nettali ko ci sëñ bu mag bi, te la ci ëpp day neex lool, waaye dañuy bañ lool nga ne moo bind nangam, ndax bind moom, bokk yi, li fi bàyyi nit ci la bokk, li fi gën a bàyyi nit ci la bokk. Am na ñu dem ba ne desu ko xam ci luñ bind. Ah kay, ñi dëkk ci réew mi, nu ñu leen di xàmmee lu dul mbind muñ bind seen tur ak seeni photo, def ci seen turu ndey ak seen turu baay? Léegi la ñu dajal leen foo xam ne kayor kayit ba dana ana diw, mu ne maa ngi nii, xamu ko woon, mbind mi la ko xamee. Bind bañ bindu aw turam def te fa mu dëkk, ana diw lay wax, xàmmewu ko ci mbooloo mi, kooko yëkkati loxoom, mu ne ko yow lañ soxla. Suñ noppee ci moom ne ana diw, mu ne mu ngi nii, ci mbind dong lañu jaar ba xam kookee. Waaye léeg-léeg mbind mi day tàng tàngoor woo xam ne gars yi duñ ko bëgg a dégg, waaye loolu mooy dëgg. Ku ko def baax na, ku ko defut moom jaanam wàcc na. Nee na déglu leen te lii ma leen di wax ngeen nangu ko, isma'u waqbalu minni hada. Dane nag am na lu ne sa kanam luy ñëw loo xam ne koo ko wax day defe ne, boo ko waxee gone day defe ne Tabaski dong la. Déglu leen, am na lu ne seen kanam loo xam ne jar na déglu te jëfe ko. Fa inna amamakum ma daakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulih. Ne fala taxurannakum alxayatu dunya, adduna ji ñuy xëy di daw di ko wuti. Am na ku ko misaal ci yat, daa def jëmmi ni ci digg bi muy daw, mu def alal ju bari ci kanam muy adduna ak la ci aju, mu def gaynde gu ne ci ginnaawam di ko dàq, ne kii li muy dàq du ko jot mukk, muy adduna jee, alal jaag la ca nekk, adduna ak la ca nekk.
Waaye lii koy dàq lu mu yàgg-yàgg dana ko dab, te fa mu koy dabe du xool fu mu doon, mën naa doon ne fu nekk. La tax mu def gaynde gu yor ñeenti tànk nag, xam ngeen ne ku yor ñeenti tànk buy dàq ku yor ñaar du yàgg mu dab ko. Mu tax mu ne bu leen adduna war mukk ci boppam, adduna ci boppam ànd naag alal, ànd naag bànneex, ànd naag bakkan. Waaye wala yaxurannakum billahi alxaruur, Yàlla miy woote di wakkaate te ku jóg mu gàttandu la, fexe leen ba bu seytaane dox seen diggante ak Yàlla. Daan ne tuub leen te jégglu, ku jégglu tuub Yàlla mën na koo jéggal, te wax na ko, garanti na ko. Ci seen kanam am na luy ñëw loo xam ne mën nañ ko bañ a séen, waaye luy daw di ñëw la. Tax na ku nekk war naa bàyyi xel lii muy bind. Ay waxam la de, fa inna amamakum zawajira yanbaghi at-tanbihu alayha wa tanabbuhu laha. Daal di koy tëje nag lam daan wax, su waxee ni lii ma wax fii bind ko fii, Yàlla seere na ko, fekke na ko, wallahu ala ma naqul wakil. Xasida googu nag xasida dëgg la. Xasida xam na ñaata bayit lay doon, ëpp na ko 10 bayit ak yant la. Dañ cay tànn juróom-yaar, waaye ma ngi ko ubbee, ma ngi ko tënk yawmul xamiisi fi rajabin. Kenn xamul ñaata yoon la ko nit ñi joxante, waaye la ca nekk ñu néew ñoo ko jàngat, jàngataat ko. Su boobaa ku ci nekk na xool ba xam moom ci muy wax lay bokkam leen. Ma ngi ko tàmbale yaa mutaalliquuna, yéen ñi aju ci man, aju junj naa ko léegi. Na ngeen fexe ba nekk dëgg-dëgg jullit, maanaam ñu gëm Yàlla. Gëm Yàlla sart ya ma nga ca booy tàmbali suratul Baqara: yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun wa yuminuuna bima unzila ilayk. Jëlluma lazina ji duñ maye dara, wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun. Nee loolu mooy muumin dëgg. Fexe leen ba nekk muminin, kunu muminin wa muslimin. Muslim mooy ki koy jëfe. Gëm-gëm boobu la koy firnde ci yaramu nit ki moo tudd lislaam. Muslim wa muslimin taatan wa muhsinin la ko tàmbalee. Daan ne lii nag mu bind bëgg ñu jàng ko, jàngalante ko, fa yiwu ci dërëm, fa yiwu ci dërëm, teg ko ci taxawalu, teg ko ci nit taxawal ko ne ko boo ko deful ma def la nangam. Dalay labiré rek, soo defee baax na, soo defut yaag caag moom jaanam wàcc. Néewul fay ma dara, néewul jox leen ma dara, ma dara leen ko bindal. Kañ la fi jóge woon boobaak léegi mbind mi nekk fi, ku ne jot ca. Kon rikk na ngeen ko jël te jàng ko, wut bu ngeen ko mënut a jàng ngeen wut ko loon ko jàngal mu leer nañ ci seen bopp. Waajahtukum bi hadihi nasiha faltaqbaluha waqra'u lfasiha. Su ngeen ko jàngee wala ngeen jàngulu ko nag du doy. Baat bu mu ne ay ca leen, dem leen, ne leen coow te bu leen gestu. Bu dee dikk leen la, dikkal te bul gestu fa nga jóge woon. Mumtathilina kulla ma bihi amar. Kan rabbukum alladi hadakum wa amar. Ndigal suñu borom yi nekk seen tànk taxaw tegu ca ñàcc, ndax kat Yàlla yayoo na ko. Lu way wuti mu sotti mooma, ku xëy dund ba ngoon jot dara mittiwu ko mooma, ku lekk mu rees mooma, ku naan man di ca doyal ndox jox keneen mooma. Junjoon nañ fi keroog ci fàttali ne su fekkonte ne noy yi ñuy noy yi muy dellusiwaat, ñuy noy yi di ko dunde, keneen a ko yor di ñu bindal ay facture. Ñaata la ñuy bindal facture yoo xam doo ko mën a fay, wala mu xëy xëy na ko kattit. Tere day tere digle, daf ne moytu leen, daw leen, fëx leen fépp foo xam ne Yàlla tere nga fa. Ijtanibu jumlata ma anhu naha rabbukum alladi hada dhawin nuha. Loolu nag kay teggi tànkam fa mu ko tegoon te dutu ko fa tegaat mukk, ndax Yàllaa ko tere. Ka tax mu di ko def mooy ki nga xam ne moo bind, mooy wërsëgal. Loolu nag woroomam xel, woroom xel yee koy xam, xel yi xel li te am Pas-pas bu dëgër boo xam ne ma nga ca jëmm joojee, xam ne lii muy def nii ak fee mu jóge, su fa jóge wut ëllëg Yàlla na ko ca àtte, te dee mën na ñëw waxtu wu nekk, bu ko ca dee fekkee nag. Lakum talabtu minhu gufraanan yadum. Ndokk nee na maa ngi leen di ñaanal Yàlla saa su nekk njëggal gu sax dakk ci ku nangoo tuub. Kon boog tuubu maan li rabbina al baaqi al qadim. Daan ne la ngeen di xëy di ko wuti, wala ngeen di ko def ci seen biir, wala ngeen di ko jox seen njaboot, fexe leen ba lum néew néew mu lew doom. Te ab safaanam moom bu leen ci kenn dégg, carte gaag, fecc maag, tëgg maag, nuñ ko mën a tudde ba di ci jële dara ba ñàkkatoo xépp, na doon lu lew rek. Xudul xalaala watrukul xaraama wal tatlubu bil warail maraama. Lépp lu ngeen di wut, seet leen nañ ko war a wute, la leen ca diine sant ngeen wute ko noona. Ndax kat koo xam ne lu mu lekk lu lew dong lay doon, mu néew mu bari, am ngërëmul Yàlla day yomb ci moom lool, ndax connexion bi day daal di taxaw. Waaye koo xam ne nag lu mu for rek jël, lu mu romb rocc, na ko wóor ne ma nga ca la neex seytaane, te fa neex seytaane nag fuy fii rek. Man akala alxalaala arda rabba, amma alxaraamu fa huwa yurdi alxibba. Daan ne yéen jaamu Yàlla yépp nag laay wax, lii moom mu jiitu li jiitu nii, ñi aju ci moom nañ xool ku nekk ba xam aju ga dëgg la ci moom wala wawul déet, wala buñ xoolee aju ga wér. Waaye nag dafa boolewaat ñépp ku dib jaamub Yàlla rek. Yaa ayyuhal ibaadu ruumu bittuqaa karama baaxin jaazibin zal irtiqa. Yéen jaamu Yàlla yépp nag, lu way di wuti, muy ñi ma jëkk a wax ak ñi ma mujj a wax ak ñi ma tudd seen tur ñépp, ku ci bëgg teraanga ju sax tàmbalee fi jëm àllaaxira, na teg tànkam ci taqwa rek, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Waaye nag bii moo ci gën a yéeme lool ci koy tuddoo. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Nee na dese na génn ca biir néeg ba mu toogoon, wax ko ci ëtt bi, ëttu kër gi. Dese na de, waa kër gi na kumu tontuwu leen, jóg jëm ca mbedd, ca ëtt ba ñu topp ca pénc ma. Mu dem ca pénc ma woote ba ñëpp dikk, mu ne dese na, ñëpp maasee no ki dese ko mu ne ki bëgg a dem aljanna ëllëg te nangu wuta jaamu Yàlla, fa innahu lan yuqbala, lan du su ko mas a nangu mukk. Waaye nag faaza allazi aqbal lil xayraati bi tawbatin min jumlati alxasraati. Ku dégg lii nag, bu mu rëy, bu mu rus, bu mu ñéeg, na wàññi ko, tuub lam weesu te jëm ci sunu borom. Daan ne yaa ayyuhal juhaalu, yéen ñi nga xam ne xamuñu dara dara, xamu leen dara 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 dara, loo wax mu ne ayuma ci. Boo joxee jukki mu jël kurus, boo joxee ab dollu mu jël kurusam. Boo koy ku xamul dara ci téere bi, xamul dara ci téere yi, lu muy wax ci kurus gi. Ñooñu it wax naa ñoom: yaa ayyuhal juhaalu faltaallamu faraid al ayaani wal tastaslimu. Yéen ñi nga xam ne nag xamu leen dara, du ak liif, du ak laam, digal naa leen ngeen dem jàngi. Njàng ma na ngeen ci jiital yi nga xam ne kenn mënu caa wuutu kenn, mais faraid al ayn. Fard ayn mi ngi mel ne gone gu munta lekk, waaye mën naa lu way tële tële lekk, lu mu doon doon gone ak lu mu doon doon mag, bu amatul gëñ yu bu amagut ay gëñ wala mu amatut ay gëñ it, du tee am na loo xam ne kenn mënu ko caa wuutu moom. Gone goo xam daa toll ci lekk, may na koo sax xamel ba mu mokk, nga sexal ko, am na lu si kenn mënut, wanaasul ko. Loolu moo tudd fardu ayn, kenn mënu caa wuutu kenn. Loo bëgg-bëgg nit ki ak loo ko fonk fonk ak loo ko gëm-gëm, mënoo toog ci peggam muy lekk nga di ko yëg, wala muy naan, wala muy nelaw ngay xam li muy gént, wala nga di ko gént nag moom. Déedéet, na ngeen dem xam lu gi seen farata yi nga xam ne kenn du ko ca wuutu kenn. Ndax li tax mooy bu ëllëgee kenn par kenn la ci Yàlla di àtte. Kenn ku nekk toolam bu demee bay peese lam amoon, lam am rek lay peese. Kenn mënu ko caa wuutu ne ko xanaa mu may ko ca lam yor. Te loolu moom xel xalaatu bëgg 100 barigo am 60 barigo, kenn ne ko jëlal sama 40, bariwut ñu ko nangu.
Misaal mu woyof sax la, waaye li ma bëgg a wax ci fardu ayn daal mooy kenn mënu caa wuutu kenn, kenn mënu koo defal kenn, kenn mënu ko yanul kenn. Daal di ñaan nag, ñaanam googu muy ñaan saa su nekk, te ku deme na moom di sax ma ne ku demee ne moom, buñ ne kii lu tax muy wutal sëñ bi moroom. Boo demee ci xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee man yuti rasul, mi ngi ko tënkee man yuti rasula faqad ataa Allah midaadi wa aqlaami liman saxsaxa al yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal ghamma. Daf ne wahab li xadimihi maa yaxbituhu fiha kathiru min xuddaamihi. Yàlla nga may ci lii Xadimu Rasul di bëgg a bind lu ko xuddaam yëpp yëpp wala ñu bari di ñee ëllëg. Amul leen loo xam Yàlla leen rek la ca am. Ne rumtu lakum saadata daarayni amin bi man xamaani ala al aarayn. Ku ko ci jëfe, maa ngi ñaan Yàlla nga am saadatu daarayni, texit àdduna ak alaxira. Juttu lakum bi hadihi nasiha Jaara, mooy laaju ci ak njëg, laaju ci weexal, nasiha rek la. Ku bëgg na jël, koo xam ne bokku ci ñi ajoogoon ci moom sax na jël. Lu ko waral ma wa innaha takfikum alfadiha, ku ko jëfe dana dox sa digganteeg ëllëg, gàcceeg ëllëg. Sëñ Blaat mas na fee wax ne ëllëg dana am Yàlla di tànc ndax seenu càggante bañ naan ay way teeñ Yàlla suturaaloon dugal ñu ca safaan ba, waaye foofu amul sutura ndax yow ma tubla sarair la. Yal noonu Yàlla def dëgg-dëgg muminin te def ñu dëgg-dëgg muslimin ak muhsinin. La ñu koy may nag mooy ka war a digle su diglee ñu topp ca. Ka war a digle nag, ndigal la ci jiitu mooy ndigal li Yàlla digal jaamam. Ku ca nekk ma nga ca yoon wa, ku ci nekkut it ma nga ca leneen na xiim, ni ko Sëñ Musaa Ka waxe. Yàlla na nu Yàlla defal dégg gu rafet ak nangu koo topp, ndax njariñul déglu mooy jëfe. Yàlla na nu Yàlla jéggal te jéggal ñépp te may ñu nii ñu ko déggee, kenn ku ci nekk jëm jëfe ji ko. Tasaare nañ ko lool, dëppale ko ak weeru rajab, waaye digle gu tàng la ak tere gu metti. Am nañu li ngay digle feek mi ngi ànd ak lañ xalaat, seen xalaat mën nañ ko jëfe, waaye saa su tàmbalee metti nag, tàmbalee daan bakkan, ñu lànk. Bayit lii ma lii 50 bayit gent yi am na feneen fu mu ko tënkoon ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin billahi aminu wa aslimu maa, billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baaqin xamaa. Kon boog wax na ni li gën ci nit mooy liñ ko tànnal, te Yàlla moo gën a xam ñëpp, moo yónni ay yonent, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad mujj ci, mu ne alxayru fi maxtiira fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi alladi nufusukum taxtaaru. Kenn ku ci nekk la gën ci moom, bu dee ab julit lay woote war a woote ko aju ci moom, mooy na tànn lañ ko tànnal te bañ a tànnal boppam la muy tànnal boppam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.